محمد.
من الإله بالرسول أطلب ما سرمدا لي ليس يسلب. من الإله بالرسول أطلب ما سرمدا لي ليس يسلب. من الإله بالرسول أطلب ما سرمدا لي ليس يسلب. حمدت رب الله وهو المطلب، وكونه لدخلي والجلب. مصليا على بشير يهب لي المنى وفي الله يسب. محمد من في هداه أرحب وفي امتدائه أداء الرحب. دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب.
أبو بكر.
أسألك اللهم بالصديق منايا بالتوفيق والتصديق، بجاه كل بالتوفيق في كل شيء ولتكن رفيقي. وجبي لما ينير سوقي ورده لكل ذي فسوق. بدل به هداية التفريق وارزق به بأنفع طريق. كفيتني في أثر بالريق في البر والبر وفي الطريق. رددت عني أذى الصديق قبل وجدت لي بالتصديق.
عمر.
عنه وعن خليفة الله عمر ارتولوا فيما تلك الزمر. عنه وعن خليفة الله عمر ارتولوا فيما تلك الزمر. مد حياتي برداء وبشر بالمصطفى وبهما رب البشر. رد الذي حسرني ومن أمن لي فأنت ذو انتقام بهمل.
عثمان.
هنيئة القسم يا رحمن بجاه من سماته عثمان. ثبت لي الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu ci turu Touba ca Kanam Nooru Daarayni, turu jëwrinam Serigne Abibulaay Mbàkke mu Cheikh Abdoul Fadal ak mboolem kilifa yi Touba ci Kanam yépp. Di nuyu kilifa jataay bii, barab bii ñu toog, di Serigne Cheikh Fall Mbawar, waaye di nuyu Soxna Njaxat Mbàkke mu Cheikh Abdoulaat mi nga xam ni bis bii tey moom la ko Touba ca Kanam jagleel, muy bis boo xam ni ci la war a leeralee li nga xam ni moom la liggéey ci atum 2023 bi yépp, mook ñim àndaloon. Kon ñu ngi siyaar ñépp, bàyyiwuñ kenn, waaye maa ngi dend ak kenn ci Touba ca Kanam, muy Serigne Mamad Jaxate, bokk ci comité scientifique et culturel. Xam naa ni waxtu wi gàtt na, waaye bëgg nañ fii ak timis ñu am ay kàddu yu néew rek yu ñu jàllale. Kàddu yooyu nag, mbokk yi, xam ngeen ni mbooloo mii nun daje nañoo ak ñoom ay téeméeri téeméeri yoon. Day mel ni lu ne waxtaane nañ ko, nu ne waxe nañ ko Touba ca Kanam, waaye sunu boroom Daf noo sant, mooy dafa sant yonent bi wax ko ni wa dakkir inna sikra tanfa'ul muminin, mooy sant ko muy fàttali. Mu mel ni mbooloo mu nekk ñaari mbooloo rek moo am, mbooloo moo xam ni li leen boole yàllay kese la, ak mbooloo moo xam ne li leen boole àdduna la. Mbooloo mi di mbooloo moo xam ni li leen boole yàlla rek la, li leen boole liggéeyal Sëriñ Tubaa rek la, li leen boole liggéeyal jullit ñi rek la. Mu mel ni kon dina baax nuy fàttali ki bokk ci mbooloo mi saa su nekk mu bàyyi importance ak njariñ li nekk ci Touba ca Kanam, ndax njariñ loolu mooy njariñ li nekk ci booloo, nekk ci nit ñoo xam ne dañoo bëggante ngir yàlla, nekk benn. Loola nit ki di ko bàyyi xel. Waaye nag am na itam ay lor yu ci ne ci mbooloo mu mel nii, te loolu baax nañu di ko fàttali. Loola mooy ku ne ci ñun mbooloo mii dafa am pas-pas bu ko ci dugal, muy pas-pasu liggéeyal yàlla, dama ko waxe woon léegi. Soo nammee say tànk jóge sa kër war a ñëw ci mbooloo mii, da nga am pas-pasu liggéeyal yàlla. Sunu boroom di ko xam ni dafa am yërmande ci ab jaamam, baax lool, ndax jéego ya ngay bàyyi ko ci sa kër ñëw ci mbooloo mi ak dellu, yëngu yi ngay yëngu ak li ngay def lépp ay tuyaaba la yoo xam ni kenn xamul num toll. Waaye saytaane doon jàmbaar joo xam ni dafay gaaw ci yàq lu mel noonu wala dugal ci ay xajam-xajam. Loolu nag mbokk yi baax na ci jotaay yu mel nii ñu di ko fàttalente, su ko defee mbooloo mi di ci bàyyi xel. Mooy lan? Mooy kenn ku ne ci ñun, ni ma ko waxee woon, pas-pas bi mu am jóge këram ba ñëw fii, pas-pas boobu na ko am ci ak yëngoom ak dalam. Waaye bari waana mbooloo mu toll nii ku ca ñëw, léeg-léegaa saytaane mën naa këf nit ba mu boroxlu ci ay kàddu yoo xam ni, wala mu boroxlu dugg ci loo xam ni mën naa yàq pas-pasam. Loola mooy tey di nga gis koo xam ni day am lu mu wax lu néew lu tuut loo xam ni moom bàyyiwu ko xel. Boo gisee ñu ko fàttali rek mooy maanaam liy yàq nit dafa, liy yàq dafa yomb te nit ki du ko bàyyi xel. Mi ngi mel ni bët rek, fi mu toll nii bët attanul dara, lu ci dugg lu néew néew rek maanaam da koy teree gis. Waaye lu baax itam noonu la mel, lu ca dugg lu néew néew rek da koy teree gis. Mën nga ko bañ a gis yow nag. Mooy tey jii yow mi ñëw ci mbooloo mi, pas-pas bi nga amoon muy pas-pasub liggéeyal, soo ñëwee moytandikul yi nga xam ni dañ ñu koy aaye ci diine.
Ndog yi jàll.
Ñoom fuñ jëm?
Soñu leen ci mbooloo mi.
Buñ leen xaaree buñ jàllee timis jot de moom.
Leen di wax waaw, kon bismillah, doxal.
Waaw, ndax yooya daf cay bokk. Tey ki ñëw ci mbooloo mi gis benn nit rek daal di wax ni kii de moom lim sol gën a nangam, wala nga ni waaju ñuul ji, wala waaju gàtt ji, wala nga ni ku nangam ki, wala yu mel noonu. Xeeti baat yooyu ak niñ koy waxee yu mat a moytu la ci mbooloo yii, te mën naa gaar nit. Buñ koy fàttali nag mooy bëgg ñun ñëpp ñu jariñu. Li tax ma ne mën naa gaar nit mooy defe naa Sëriñ Tuubaa wax nañu ci Jawharu Nafiis, bis bi yonent bi alayhi salaatu salaam toogee te kenn ci ay doomam am nañu wax Fatima, am nañu wax leneen, am kenn koo xam ni dafa romb te sol mbubb moo xam ni dafa xëy na gudd, wala ñu ni mbicc ya dafa gudd, waaye mu wax yonent bi ni ko yow yonent bi, kii de mbicc mbalaanam yi daa gudd, li ca la ko ca gaar. Ndax daf Sëriñ Tuubaa daf ni ba mu bi ko daw kooku rombee, moom daf ni lam wax rek lu maanaam garaawul ci moom, waaye daf ni rek yaa rasulalaahi xaasi tawilun sayluha, yow yonente yàlla bi, kii de mbicc mbalaanam yi dafa gudd, dafa gudd. Waaye ba mu ko waxee ci sensé yonent bi da ko ni gëqal, nee na faqaa at mu gëq, Fa saqatat, mu rot, matqatu laxmin, lumbu ndawal. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa giñ wax ko ni li muy askanoo ci moom lépp ñu di ko askane teewul ñu naan doomam la, bu lumbu ndawal woowi reesoon mënu koo tee tàbbi sawara. Mbokk yi, loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon loolu mat naa bàyyi xel ci jataay yu mel nii. Ñu xam ni mbooloo mi li leen boole mooy maanaam li nga xam ni moo war a boole ay jullit, ndax Alxuraan dafay wax ni al aqilaawu baaduhum li baadin aduwwun ilal muttaqin. Maanaam bari waa na ñoo xam ni xëy na dañoo xaritoo ci àdduna wala ñuy ànd ci àdduna di def leneen, waaye yowmal xiyaam mën nañoo wëlbatiku nekk ay noon. Loola la koy waral mooy la ñi nga xam ne rek dañoo àndoon ci ak ragal Yàlla. La koy waral mooy la leen boole woon moo doonul ngir Yàlla joo xam ne ju set la. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Alxuraan danaan wax ci ni àndandoo, muy nit ki sooy ànd ak moom, ànd bi nécessaire, li tax ngeen di ànd na doon ngir Yàlla, waaye leneen lu dul ngir Yàlla rek, fi muy mujj Alxuraan mi ngi ni koy wax, mooy yawma ya'udu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittaxastu maa rasuli sabila ya waylata laytani lam attaxas fulanan xalilan laqad adallani an sikri ba'da is jaani wa kaana seytaanu linsaani xasula. Day wax ni yawmal xiyaamatul akbar nit day matt ñaari loxoom, ab tooñkat bi day matt ñaari loxoom, wax ni aka neexoon ma jaaroon ci yoonu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, àndoon ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mu teg ca ni aka neexoon diw du ma ko xam, du ma xaritoo ak moom, du ma ànd ak moom, ndax sànq na ma ginnaaw bi nga xamee ni dëgg dikkal dama. Mbokk yi, nañ bàyyi xel kon ci tomb yooyu. Loolu lu ñu doon laytaayale rek la, di wane ni jataay yi jataay la yoo xam ni yu am solo la, waaye am na nag luy fàtte lu ci nekk loo xam ni mat naa bàyyi xel. Te importance bi Touba ca Kanam am mooy mbooleem ñi nga xam ni ñoo ne fii, ni ma koy waxee mooy li leen boole ngir Yàlla. Maa ngi koy wax barki démb ci kafek Baye Modou Mbaye, di wax hadis bu yonent bi di nettali, di wax ni ya inna Allaha tabaraka wa taala yaqulu yawma alqiyamati ayna almutahabuna lil jalali al yawma udlikum fi tilli yawma la silla ila silli. Nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sunu boroom tabaraka wa taala yawma alqiyamati akbar dafay wax ni ana ñi nga xam ni dañoo bëggante woon te li taxoon ñu bëggante dara lu dul sama màgg nag, sama màgg nga ngir Yàlla. Mu ni leen tey de bis bi nga xam ni genn ker amu fi gudul sama ker gi, tey ma keral leen ci. Kon ànd bi ngeen ànd, àndu jàppante la, bëggante la ngir Yàlla. Nga xam ni tey café yii ku ko xewle day am ñoo xam ne dañuy bàyyi seen itte ñëpp ñëw fekk si ko. Ñu bari tey dañoo teewee jotaay bi, waaye cofeel gi ñu am ci soxna Njaxat Mbàkke moo tax ñu teewee ko. Te cofeel googu du dara lu dul li leen boole mooy ngir Yàlla. Damay wax ni Touba ca Kanam ñii fi xamante ñu ci bari xamante wuñu ci dara, bi ñuy xamante ngir Yàlla rek a tax, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa moo tax ñu xamante. Kon loolu ab ubbi la ci njariñ ak importance bi nekk ci Touba ca Kanam, muy jàppante gi ngir Yàlla. Maa ngi jox kàddu Sëriñ Mohamed Jaxate mu def ay gendeeku ci wax yooyu ma fi wax. Su ko defee timis jot na, ñu daal di wàcce kàddu yi.
Kon ñoo ngi tàmbalee suñu nuyoo ci nuyu borom penc mi di Sëriñ Cheikh Fall Mbawor. Ñu ngi koy nuyu te di ko ziar te am mbégte lool ci teew ci penc mi nga xam ne yaakaar naa jataay yi ñu fi amal yii dina ci gën a neex borom penc mi muy liggéeyal Sëriñ Touba. Kon ñi ngi sant bu baax Sëriñ Alaaji ci kàddu yi. Kàddu yi am solo la. Ñoo ngi nuyu ak siyaar tamit soxna Njaxat mu Seex Abdul Ahad mi nga xam ni mooy fi dajale mbooloo mi, di bëgg lool ci yëkkati ay kàddu ci jataay yu mel nii ngir soññeente ak fàttalente ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax dafa bokk ci li ñu war te war ñëpp mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, nga xam ne kenn munta génn wala ngay jéem a jomb jomb liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon ñu ngi sant bu baax soxna Njaxat bi nga xamee ne jiitu na ci kanam mbooloo mi ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci liggéey bu am solo bii di Touba ca Kanam. Kàddu yi Sëriñ Alaaji Jóob doon yëkkati nag muy kàddu yi fàttalante rek, ndax Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñu àndal Tax ñu daje fii di ko liggéeyal, kenn ku nekk xam ne bind na lu baree bari, soññ nañu lu baree bari ci ni ñu war a àndante ci suñu biir. Kàddu suñu Alaaji mi ngi jëmoon foofu, ni ñu war a bàyyante xel ba kenn ku nekk di nga wattandiku ak tooñ sa diggante ak sa moroom, di bàyyi xel tamit suñu diggante ak suñu moroom. Seytaane mi nga xam ne képp koo xam ne dangaa jóg di wuti lu baax, yow yaa ko tax a jóg. Maanaam ki nekk ci safaan moom seytaane amut ci moom soxla, waaye ku jóg nag jëm ci lu baax, lu mel ni ki bëggante ngir Yàlla, ànd ngir Yàlla, liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ku jóg di dox tànk yu mel noonu, di jëf-jëf yu mel noonu, war ngaa bàyyi xel seytaane. Loolu mooy kàddu yi suñu Alaaji Jóob mi nga xam ne doon na ko yëkkati. Ni ma waxee léegi nag ni liggéey Sëriñ Tuubaa kenn jombu ko, loolu dafa mat a fàttalee, ndax léegi moom xéewal yi bari na, dégg nga, barke bi yaatu na, ba ñu bari sax dañuy jàpp ni léegi keneen lañ wala ñeneen lañ. Kon jataay yu mel ni fàttali ni liggéey Sëriñ Tuubaa jombul kenn, loolu wax dëgg Yàlla lu am solo ñu koy bàyyi xel. Ndax sëriñ bi ci boppam de moom bi mu ñëwee fekkoon na góor Yàlla yi kenn ku nekk am noo doon dàkkantale sa bopp, sa diggante ak sa boroom, sa diggante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñoo xam ne dañuy wane ne ñoom ñoo wutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, am ñoo xam ne dañuy wax ne maanaam ñoo ñi sës ay xut bu raxaat tur wu ne dégg nga ko. Sëriñ bi mu dikkee moom aw tur yi mu tuddee boppam rek mooy Abdullahi wa xadimu rasulihi, maanaam jaamu Yàlla buy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni xamuñu ci histoire koo xam ne mos naa jël kinaaye boobu dàkkantale ko boppam muy nekk jëwriñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci ñaari kinaay yooyu mu defal boppam muy jaamu Yàlla tey liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ku ne xam na ba mu ca doxee dem na ba jiitu ñëpp. Ginnaaw moom nag moo génnut ci jaamu Yàlla ak liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kon ñun tamit mënuñoo génn ci war koo liggéeyal. War koo liggéeyal nag, Touba Ca Kanam ñëw na di méthode bu bees boo xam ni kenn ku nekk na nga mën ne mën nga ko cee wone. Kon ñi ngi sant bu baax a baax soxna Njaxat, ndax ku ñuy tudd tudd Sëriñ Abdou Lahad nga nekk pencum Sëriñ Cheikh Fall Mbawar, su fekkee da ngaa jiitu ci kanam Mbawar ngir liggéey Sëriñ Tuubaa, loolu exemple bu rafet la. Kon daal ñi nga xam ne ay taalibe lañ ci kër gi ak ñi nga xam ne ay nawleem lañ ci biir Touba, wax dëgg Yàlla war nañoo xool ci moom te xam ne wax dëgg Yàlla royukaay la bu am solo ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ndax su ko neexoon mën naa doxee neneen, waaye doxin wi nga xam ne dox na ko ci nekk ci kanam mbooloo mi ba amal jataay yi, wax dëgg Yàlla loolu lu ama am solo la. Day mel xam naa comme timis di mi ngi jigee, kon dañuy tënk foofu kàddu yi rek ba julli timis ba noppi incha allahu taala.
Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Borom Tuuba. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Noo ngi leen di nuyu te di leen Jaara ci turu soxna Njaxat Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad, waaye ci turu kilifaam soxna Moxsinatu Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad ak bokkam yi mu feggool, muy soxna Njóoba Mbakke ak soxna maam Isa Mbakke ak mboolem bokki taalibe yi nga xam ni ñoo ko wuy si te ànd ak ñoom liggéey bi. Nuyoo boobu mu koy teg ci loxol Cheikh Mahamadul Habib Mbakke moom Cheikh Mahamadul Fadilu, mu tegal ko ko ci loxol alxalifa di seen kilifa Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbakke, waaye mu jaarale ko te jëlee ko itam ci ndigalul kilifaam Serigne Sidi Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad, waaye ci ndigalul kilifaam Serigne Cheikh Far Mbawor mi nga xam ne li lépp ci ndigalam la. Mu ngi jiital ay cant loolu lépp itam soxna si di xam ne ni mi ngi am rek ci ndigal akuk jàppandal akuk bëgg akuk laabiire gu kilifaam gu baax gi di Serigne Cheikh Fall Mbawor, nga xam ne waajuram wa Cheikh Abdoul Ahad moo ko tànnal pàkk bi ngir mu liggéeyal fi Serigne Touba, muy xéewal gu kawe ci moom. Waaye liggéeyal boobee sëriñ bi jàppandal ko ko, dimbali ko ca ak mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la bokkal kër gi. Waaye itam yéen ñii di waa Touba ca kanam yi nga xam ni yéen a bootu ci gannaawam, sas woowu ko Cheikh Abdoul Ahad sas, nee na mboolem bagaan gu mu ci tiim rek bu gestoo dafay gis ne yéen a nga ci biir, yéen la cay seen, yéen la cay seen, ngeen ànd ko ak moom ba dara desu ca. Kon soxna si nee na mi ngi gërëm bu baax a baax a baax a baax Serigne Cheikh Fall Mbawor ak mboolem njabootuk Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ni say bu gestoo gis leen ci wetam, rawatina bokki daara yi nga xam ne ak bokki taalibe yi mu bokkal Serigne Cheikh Fall Mbawor. Muy cant goo xam ni Cant la goo xam ni ne amul fenn fenn foo xam ne fa lay yem, mu jëmee ko ci kilifaam googu di ab sëriñam, di sëriñ Cheikh Fall, di sëriñ Cheikh Fall Mbawar. Waaye ne nuyoo yooyu ak siyaar yi mi ngi jógee ci sëriñ Sidi Mbakke kilifaam ak soxna Moxsinatu mi nga xamante ni moom la dendal, mu ñëw ànd ak bokkam yi teewal fi mboolem njabootu Cheikh Abdoul Ahad gépp, ne jëmee ko ci seen kilifa sëriñ Cheikh Fall, jëmee ko ci seen kilifa di sëriñ Muhammadul Muntaxa, jaaree ko ci sëriñ Abibu Mbakke. Ne mi ngi gërëm bu baax mboolem mbokki Touba ci kanam yi nga xam ni ñoom la feggoon liggéey bi, te saa su nekk rek ñuy doxee ak soññee ci wetam, ndax dafa jàpp ne bu ñu lay tudd di tudd Sëriñ Touba mooy sas wa saa su nekk day yokk ci yow, di dolleeku saa su nekk, ndax daa jàpp ne li taxoon sëriñ bi sanc dëkkam bii, woote wooteem bii, liggéey boobee moo fi jugut benn yoon, te mooy jihaad ju mujj ji nga xam ni ci la Touba ca kanam nekk te sax ci saa su nekk, te mooy jihaad ji nga xam ni moo fi des. Soxna si di gërëm ak a sant bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne rek ay mbooloo lañ yu fasantikoo ci biir réew mi ak bitim réew, ci diggante Touba, ci diggante mboolem région yi nga xam ne rek ñoo nekk ci biir Sénégal. Leen xamal ni dafa am loo xam ni bu ko gisee saa su nekk ngeen di ko doxee yéen ñi mu àndal, muy ab soññee ci moom, loolee dafay tax ba saa su nekk muy gën a feddali laxasaayam, di gën a itam amu kóolute. Leen xamal ne lépp wala fépp foo xam ne seen ngeen ko fa wala ngeen dégg ko fa, muy tay muy ëllëg, ni mu ko baaxee waxee rek, yéen ñi mu àndal liggéey bi, ne dafay ànd ak yéen jàpp ci seen loxo ba ca Cheikh Abdoul Ahad, jaaree ko ci Serigne Cheikh Fall Mbawor ba jébbal leen Serigne Touba mi nga xam ni moo ko bàyyi ci pàkk bii mu toog. Nee na loolee mu rek la leen di fàttali saa su nekk ne yoon waa ngi nii rek, nii ngeen àndee ne nu àndee ko ba ca kanam sëriñ bi, te wér na ko te xam na ni ki leen boole ak moom mu ngi ne gumm ci seen biir di xool naka lay doxalee ak yéen ak naka lay àndee ak yéen, muy Serigne Touba. Ne loolee mayu ko benn yoon muy yeex wala muy amuk diib ci liggéey bi. Kon ne waxtu wu nekk wu ko nit di yërëm wala muy amuk ñeewante ci jëmmam ji, ne loolee day ñaan rek ngeen ñaanal ko Serigne Touba dolli ko kattan te dolli ko dëgëral ba saay bu ngeen gëstoo gis ko. Waaye ne yërmande joojee sax day xëy na doon na loo xam ne yëg na ko ci yéen, waaye li ko gënal rek mooy ngeen dolli ko ay ñaan bu baax ba waar wii ko Serigne Touba sóob, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké sóoboon ko ci ay ndamam di dolleeku te mu ànd ko ak yéen. Ndax leen lépp lu muy bëgg rek mooy ngërëm, waaye itam mooy ànd ak yéen ba ci kanam Serigne Touba. Te nee na ñoo ngi ci yoon wi te wér na ni dana leen teg ci loxol Serigne Touba mi ko bàyyi ci pàkk bi. Kon dañuy daal door rek lim ñi nga xam ni ñoom ñoo yëkkati seeni addiya, boole seen coono ak seen yitte saa su nekk ànd ak moom, nekk ci gannaawam, tàyyiwuñu benn yoon, lu ñu am jox ko, lu ñu xamit ci luy defar liggéey bi ñu yët ko. Mu ñu di ko tàmbali kon fas yéene lim liste boobu. Soxna Soda Jaxate Paleen 50 000 francs, soxna Fama Ndiaye Paleen 300 000, soxna Ndey Kebe Paleen 50 000, soxna Nogay Gajaga Paleen 50 000, soxna Xadi Jaañ, soxna Xadi Jang Paleen 50 000, soxna Xadi Bey Paleen 127 000, soxna Awalo Paleen 65 000, soxna Njaaye Mbay Paleen 150 000, soxna Umu Kalsum Fay Darul Manaan 250 000, soxna Njóoba Diba Xayra 2 305 000, ak mbooloo yi nga xam ni ñoom la ñu àndal ci liggéey boobu. Képp ku ngeen dégg ñu tudd turam rek, na leen wërale moom la ak mbooloo ma nga xam ne ñoo toftalu, waaye mbooloo dafa mënta ñàkk njiit. Soxna su Kebe Garba 165 000, soxna Kiné Touré Paleen 495 000, soxna Xadi Kan Daarul Manaan 1 million 1 million 300, Serigne Mor Fall ak soxna Xujja Jaw Daarul Tanzil 9 84 94 000, soxna Soda Diop Foras 2 millions 40 mille, Serigne Aliou Ndiaye Foras 934 000. Soxna Faat Dieng Garabu Bay Diop 170 000. Soxna Ndey Sekk ak Serigne Issa Dieng Jannatu 250 000. Soxna Anta Caama, Soxna Anta Jama Diop Foras 64 000. Soxna Jaal Diop Foras 89 000. Soxna Hawa Fay Sam 2 millions 300. Soxna Sooda Ndooy Baxdaat 55 000. Soxna Ndey Diop Olomga 758 000. Soxna Ndey Guèye Mbakke 214 000. Soxna Khady Guèye Mbakke 182 000. Soxna Faati Mbenn ak Soxna Ndey Siis ak Soxna Ndey Seen Paleen ñoom 1 million 150 000. Soxna Ndey Seen moom yi soxna si di wax ne nañ ci taxawlu bu baax a baax, gërëm ko, sant ko, ñaanal ko bu baax a baax a baax, ndax nee na jiitu ji na, waaye itam doon na koo xam ni mësut benn yoon tekki laxasaayam ci liggéey bi mu ànd ak moom. Nee day bu doon ne am na lenn loo xam ne lu koy metti lay doon, mooy rek la nga xamante ni mooy ñàkk gis ci wetam, te loolee du doon metti ci moom ak cant lay doon, ndax dafa ñàkk ne ab liggéey, dafa xam ne ab liggéey mënta ñàkk wàcc, daf noo jiitu ju rek wàcc, te kenn ku ci nekk loolu lay ñaan, te loole rek moo taxoon Yàlla indi ñu fi, muy nu jaamoo ko sunu kem kattan, liggéeyal Serigne Touba mi nga xam ne jàpp nañ ne moo tax mu sàkk ñu sunu kem kattan, ba bu ëllëgee bu ñu dajee ak Serigne bi siggi ne moom nekk na ca waar wa di ko bay ànd ak moom, te itam mat na ci seede bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen ko seedeel yéen ñi nga xam ne yéenay mbooloo mi mu feggool, ne soxna si dey wàcc na te mësta tay te mësta des gannaaw. Kon nee ngeen ñaanalal ko ko bu baax a baax a baax, Serigne Touba dolli ko ngërëm, dolli ko dëgëral, dolli ko dëgëral moom mi nga xam ne moom la fi bàyyi ak mbooloo mi mu àndal ak njaboot gi ak mbooloo mi mu ko bàyyeel, ba mu ñu gën a bay seen waar ba keroog ñu koy fekki, ndax moom nee di wàcc na, Yàlla na ko Serigne Touba dolli ngërëm.
Waaw, baax na mbokk yi, li muy wax nii dafa am solo, ndax dañuy lim di lim ba agsi ci koo xam ne ñun am liggéey bi ñooma àndoon liggéey bi, Yàlla dogal fekkewul bis bi tey wàcc na. Kon nag ñun li ñu ànd ak moom du cëgg nag rek, maanaam ku ne di ko rijjulu wala yu mel noonu wala ñu koy, waaye liñ ko deseel moo ñaan. Kon ñi toog fii ci mbooloo mi, ku nekk na jàng Fatiha bu sell, boole ci fukki lixlaas ak benn, ñu defal ko ko, te du tee moom mu continuer liggéey bi. Ñu fi toog ñëpp nag, ku ne na def Fatiha bu sell, boole ci fukki lixlaas ak benn, tëjee ko salaatu ala nabi bu mu man, ñu defal ko soxna Nday Seen. Soxna Nday Seen moomu bokkoon ci liggéey bi, dëkk fii ci Paaleen, te wersi 1 million 500 mille.
1 million 150.
1 million 150 mille la wersi, te Yàlla dogal na tey wàcc na liggéey, fekkewul jotaay bi. Na ko ñëpp defal loolu, bu ko kenn nag négligé. Bismillah si.
Ne Touba ya Abdil Muridin lahumo jooju Sëriñ Touba dal di wax ne dafa doon loo xam ne da caa tënku woon, te nee na loolu bér na ko te wóor na ne ci ngeen tënku yéen ñii, te loolu képp mooy li nga xam ni moo am solo. Ne mu leen di sant bu baax te di leen gën a wax ni ay murit da lañu, te itam dafa xam ne lépp loo xamante ni moo taxoon Serigne Touba sanc dëkkam bii, bu gëstoo gis mbooloo mi day wér ne seenu wéet ak seenu wéttaliku gëm na ne ca loolee la ñu nekk. Kon ne Serigne Touba mi nu jàpp ba mu indi nu fii, bu ñu ci dara jëlee, loolu doy na ci rek firnde si nga xam ne mooy soxna si jotaay bii ñu koy tudd te mu nekk jotaay bu Serigne Touba gërëm. Soxna Nday Maguette Lo Mbacké 40 000. Soxna Fat Sari ak soxna Nday Diop Palen 1 million 400, 1 million 424 mille 500. Soxna Nday Wadd Daarul Minan 100 000. Soxna Fat Diop Mboro 100 000. Soxna Mam Fati Dieng Umul Xura 346 000. Soxna Kinne Seen ak soxna Jee Diop 200 000 Umul Xura ak mbooloo ma ñu àndal, ñoom ñoo ñu tudd ñëpp. Soxna Ndak Sëy Saam 800. Soxna Ndak Sëy Saam Deux soxna Ndak Sey Sam 202 millions 100. Soxna Ndak Sey Sam 2 millions 100, 210 mille. Soxna Ndak Sey Sam 210 mille. Ñu ngi jéggalu soxna Ndak Sey Sam ak mbooloo mi ñu àndal 210 mille. Soxna Abi Diop Dakar 825 000 francs. Soxna Soda Gajaga Sam 50 000. Soxna Ndak Ndiaye Sam 22 000. Soxna Fati Diop ak soxna Fat Dam Jéemul 739 000. Soxna Loo Gay Dakar 50 000. Soxna Mbenn Diop Qahira 2 185 000. Soxna Magat Dieng Daarul Manaan 50 000. Soxna Fati Gueye ak soxna Binta Mbay Daaru Tanzil 255 000. Soxna Nday Diop, soxna Nday Diouf Langar 200 000. Soxna Nday Mbay, soxna Nday Mbay Taala Paleen 83 000. Soxna Fati Ñas Qahira 50 000. Soxna Jeewo Diop Dakar 255 000. Soxna Silla Diop Dakar 60 000. Soxna Dior Ndiir Mboro 95 000. Soxna Bintu Caam Sam 44 000, 440 000. Soxna Nday Njaay Qahira 200 000 ak mbooloo yi nga xam ne ñoo bootu ci seen gannaaw ñooñu ñëpp. Soxna Awa Jeng ak soxna Maram Fall Sam 1 855 000. Soxna Ndey Jallo Sam 900 000. Soxna Maane Siise Ndok Gajaga, soxna Maane Siise Ndok Gajaga di jàmbaar lool wax dëgg yàlla, moom tamit 260 000 bàyyi ko ca Ndok Gajaga. Soxna Lañar Badiane Xayra 607 000. Soxna Kumba Wadd Daarul Manaan 300 000 francs ak mbooloo yi nga xam ni ñoo bootu ci seen gannaaw ñooñu ñëpp. Soxna Bomba Xumma Daarul Manaan 180 000. Soxna Kumba Njaay ak soxna Anta Fall Olom ga 150 000. Soxna Ami Njaay Ndaamaatu 857 000. Soxna Njéeme Ka Sam 4 4 400 100 4 000 40 000 41 000 410 000, 410 000. Soxna Njéeme Ka Sam 410 000. Soxna Astu Jaxate Xayra 155 000. Soxna Absa Caam Jéemul 150 000. Soxna Loota Jigal Jéemul 1 650 000. Serigne Cheikh Diop Baydam 150 000. Soxna Maam Fall Dende, soxna Maam Fall Ndindi 85 000. Soxna Magat Ndiir Mboro 155 000. Soxna Asta Ndiaye 50 000. Soxna Penda Diallo, soxna Penda Diallo Kër Mbenn Ngiraneen, soxna Penda Diallo Ngiraneen 160 000. Soxna Nday Caam Daarul Minan 150 000, 15 000. Soxna Nday Caam Daarul Minan 15 000 francs. Soxna Nday Dem Paleen 55 000. Soxna Say Saare, soxna Say Saari Dakar 190 000. Soxna Magat Fall Wadd Paleen 25 000. Soxna Fatou Ndiaye Baye Fall ga 100 000. Soxna Soda Gay ak soxna Bige See ak soxna Bige Seen Sam 850 000. Soxna Soda Gay ak soxna Bige Seen Sam 850 000. Soxna Hélène Sarr Thiès 35 000. Soxna Jega, soxna Jeega Mbay Ndaamaatu 70 000. Soxna Naar Guèye Olom ga 470 000. Soxna Fatou Ndiaye Guèye, soxna Fatou Ndiaye Guèye Baye Fall ga 150 000. Soxna Ndey Ndiaye Daaru Fall 322 500. Soxna Maam Jaara Fall Kamal Daarul Manaan 100 000. Soxna Mati Fay Kër Ñang 50 000. Soxna Ami Mbeng Dakar 105 000. Soxna Absa Diagne ak Mbenn Lo Guédé 65 000. Soxna Njóoba Jóob Kuul, soxna Njóoba Jóob 50 000. Ngool Sëriñ Mbay Fall Ndindi 80 000. Soxna Mbenn Touré Gosaas 90 000. Soxna Njole Diouf Sam 100 000. Soxna Kumba Fay Xayra 200 000. Soxna Daba Ngom Palen 100 000. Penda, soxna Penda Ñing 31 000. Soxna Mati Sarr Mbusoobe 150 000. Soxna Mati Jaw ak soxna Mbenn Xuma Gede 100 000. Soxna Mbenn Diop Bari Jàmm 50 000. Sëri soxna Adama Gueye Daaru Njaay 70 000. Soxna Nday Mbay, soxna Nday Mbay Njaay àll, soxna Nday Mbay Njaay àll 50 000. Soxna Hawa Jeng 31 000. Soxna Ayda Gay 10 000. Soxna Yaxam Diop Sam 200 000. Soxna Marème Diop, soxna Marème Diop, soxna Marème Diop sëñ Maysa 50 000.
Non, baax na.
Mat na, mat na.
Baax na, baax na.
Léegi mat na, mat na. Soxna Marème Diop ak soxna Marème Diop Serigne Maysa 50 000 francs. Moo mujj, soxna Marème Diop Serigne Maysa 50 000, moom lañ mujj bind. Dañuy liiraguñ leen. Soxna Khady Bey.
1 million 200 000 kii la joxe.
1 million 225 1 million 25 000.
Waaw. 25 000.
Soxna Soda Gay bàyyi laat.
Gay. Waaw.
Soxna Soda Gay baylaat moom biige seen 1 million 25 000 la joxe, moom tamit ñu ngi ciy jéggalu. Soxna Njaaye, soxna Njaaye, soxna Njaaye, soxna Njaaye Mor mu sëñ Mor Talla Mbakke, moom tamit joxe na 31 000. Soxna Faati Fay moom tamit joxe na 50 000. Soxna Maam Bousso Mbakke moom tamit moom la ñu waroon a jiital, moom itam joxe na 50 000 francs. Bu ko defee kon mu mel ni bu amee ñu ñu dabaat ñoo xam ni dañ leen cee war a dolli wala luñ ci war a leeralaat.
130 000 ah wala 150.
Jox na la ko. Ñu naan ko.
Lu mu dolli, lu mu dolli? Kon 100 000.
Muy 100 000.
Waaw, soxna Ndaak Sëy mi ñu waxoon ni Saam la dëkk, dañ cee juum, nee na Daaru Faal la dëkk. Waaw, soxna Ndaak Sëy ñu ngi jégalu, dañ ni soxna Ndaak Sëy Saam te soxna Ndaak Sëy Daaru Faal la dëkk.
Léegi soxna mu mel ni dafa mel ni li ko waral mooy dafa am ñoo xam ne dañuy joxe ba pare ñëw versé waat mu dolleeku. Su ko defee bu yeexee ñëw rek xëy na duñ ko ci mën a kii.
1 million 50 la.
1 million 50.
Ndiaye Gueye 1 million 50.
Na ñëw fii.
Ndiaye Gueye 1 million 50.
Bind ko, bind ko fi, bind ko alaaj, bind ko.
Soxna Mati Faye moom dafa bindoon 50 indiwaat 50 000, kon 100 000 francs la.
Soxna Fa Ndiaye Gueye.
Soxna Fan Ndiaye Gueye 1 million 50. Soxna Fan Ndiaye Gueye Baye Fall ga 1 million 50 mille francs. Kon mbokk yi, ñoo ngi jéggalu bu baax a baax a baax ci lu ci njuumte ak lu ciy dabaatal te ñu doon ko leeral. Mu mel ni ñenn ñi dañuy verser, waaye ci seenu xër ak seenu dabaatal ñu dolliwaat ci. Soxna si muy wax ne loolu lépp bu ñu ko boolee mi ngi war a toll ci maanaam 25 millions 10 mille 900 francs. Loolu moom lay doon, maanaam 20 million ak juróom yu topp 2000 yu topp 80 dërëm ak loo xam ne xëy na dikkagul. Kon soxna si di xam ne ni mi ngi dolliwaat ngërëm akuk cant. Soxna si di xam ne ni mi ngi dolliwaat ngërëm akuk cant. Lépp loo xam ne itam leerul ci kaddu yi nga xam ne ñoo ngi koy yëkkati, xëy na ci ñun la sunu matadi, waaye soxna si bëggee woon na ko nu kawe noonu te gënoon naa leere noonu itam. Xëy na lu ci jubadi rek wala mu dëng ci sunu làmmiñ la. Soxna Coro Gueye marché Mam Binta moom itam wax nañ ne indi na 26 000. Kon lépp loo xam ne rek dëng na ci wala mu nuru ci lu xaw a jubadi ci sunu néewal la, ci ñun la. Waaye itam soxna si bëggee woon na ko nu gën a leere noonu. Di gërëm mboolem ñi nga xam ne ñoom la seqal Touba ca kanam, te saa su nekk ñuy taxaw temm ci liggéey bi ci lu koy jàppandal. Yéen ñi nga xam ne yéenay mbooloo mi bootu ci gannaawam, mi ngi leen di fàttaliwaat ne yoon waa ngi nii. Képp koo xam ne nag yaa nga naan ku dem ma dem, ku demul ma dem, boo gestoo waajuróom wa si Ablaye Lax daan wax naan faw nga gis ñu ne ci sa gannaaw. Kon ne mi ngi leen di beral ak cant, di leen gën a soññi, bu leen dara tax a tàyyi, bu dara tax ngeen sonn, na ngeen gën a farlu te xam ne Serigne Touba amul lu may dëkkam bi. Te itam seenub liggéey dara moyu ci, dara jëngu ci dëkkub Serigne Touba bi, dara itam génnu ci liggéeyub Serigne Touba bi. Te ne kon fu waay mën a nekk, nekkal fa Serigne Touba, fi ngeen nekk daa wóor te doon na loo xamante ni dara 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 gënu ko wóor. Kon ne da koy ànd ak yéen ba ci kanam sëriñ bi, waaye du dem baleen. Te itam bu ngeen yeexee dana dëpp jël si leen, bu demee ba gisatu leen dana dëpp jël si leen. Bu fekkente ni yeex ngeen mu daw gàttandu si leen, waaye nee day ànd ak yéen rek, du dem baleen te du leen bàyyi gannaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Siyaare nag ñi soxna si àndal liggéey bi, di leen nuyu, di leen siyaare, di am mbégte lool ci ñoom. Soxna si di wax ni moom day am na mbégte, te moo ngi ñaan ni mu béggee si yàlla na Serigne Touba béggee noonu ci liggéeyub Serigne Touba bi nga xam ne taxaw nañ ko. Mu ni moom de bëgg na bu soobee Yàlla incha allah ànd ak yéen liggéey bi ba fii ba sama borom di defal li gën ci moom. Yàlla na yeex dañu ànd ko ñun ñëpp. Bàjjen nee nañ gën a góorgóorlu takku ci liggéey bi bu baax a baax, te xam ne ku ñuy liggéeyal ku ne Touba la ñuy liggéeyal, te ñun Touba lañ nekk. Te it sant Yàlla bu baax ndax mag ñi liggéey nañ liggéey ba pare, li fi des mooy jël sa 200 matut wecceeg 10 dërëm ñu ci ñu koy dagg di ko daggal Serigne Touba. Nee na loolu day kenn amul ak payam. Kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax, taxaw ci te xam ni loolu mooy sunu tey, mooy sunu ëllëg, ndax sunu njaboot gi ñaan Yàlla barkeel. Te bu ëllëgee kat kenn ku nekk ka doon seetaan dina wuute ki daan daggal kiiwu Sëñ Touba bii. Kon sax bàjjen nee nañ gën a góorgóorlu bu baax. Moom day sol na dàllam te du ko summi, taal na otoom bi te du ko fay. Kenn ku nekk foo nekk dina la fa fekk ndax bëgg a liggéeyal Serigne Touba. Waaye loolu yépp nag ci ndigalal sëñ Cheikh Fall Mbawar, ndax bu fekkee waxoon na ko ni doo génn kër gi kon du ko mën a génn, ndax bi ko sëñ Blaat di indi fii dana ko demal liggéeyali Serigne Touba ca kër si Baye Fall yi. Kon bu tey bu ma nee lii sëñ Cheikh Fall Mbawar tax, mi ngi koy ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér ak mboolem ku mu bokkal Serigne Cheikh Fall Mbawar ak njaboot gi yépp. Nee na mi ngi sant bu baax a baax kilifaam gii ngeen fekk ci pénc mi, ndax lu man rek moom la. Bàjjen nee nañ gën a góorgóorlu, kenn ku nekk fa nga jóge boo demee na nga tàmbaliwaat, boo doon 10 nga defal 20, boo doon 20 nga defal 40, te xam ne sëriñ bi moom kenn mënu koo liggéey loo ko fayee. Comme mënuñoo liggéey luñ ko fayee nag, nañ ko jox sunu bopp ba mu jeex, jox ko sunu njaboot, muy sunu doole, muy ak sunu wërsëg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen nuyu ci kàddu Sëriñ Abibullahi Mbakke mi toog di kilifa Touba ca kanam ak mbooleem njabootu Touba ca kanam gi mu àndal ñëpp teew. Buñ si tuddee Sëriñ Seexuna Mbakke Duyoli dana mën a yóbbaale ñëpp teew ñëpp ak Sëriñ Abdou Fatah Gueye ak mbooleem soxna yi nga xam ne teew nañ si di waa Touba ca kanam. Mu mel ne buñ tuddee soxna Bintu dana mën a yóbbaale mbooleem soxna yëpp. Nee na nuyoo bi mi ngi siy jiital kilifa barab bi Di sëriñ Cheikh Fall Mbawar, di ko nuyu bu baax, di ko siyaare, moom mbooleem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi nekk fii yëpp, ñu ngi leen di siyaare baax a baax, rawat na njabootu sëriñ Aliou Fall gi. Di nuyu mbooleem soxna yu baax yi nga xam ne wuy si naan jotaay bii te ànd ko ak soxna Njaxan Mbàkke. Sëriñ baa ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di leen sant bu wér ci jotaay bii. Mu mel ne sëriñ bi daa wax rek ñu yëkkatu ko ay kàddu yu cant yoo xam ne day jëm ci soxna Njaxat ak mbooleem ñu àndal liggéey bi ñëpp ngir taxawaay bu am solo bi ñu am ci Touba ca Kanam. Jiitu loolu it waa Touba ca Kanam ñoo ngi yëkkatiwaat ak cantit ci soxna Njaxat, waaye nag di ko seerloo sëriñ bi ngir taxawaay bu am ci ñoom, rawat na ñi nga xam ne ñoo gën a jege jege gi mu jege fii ak bureau bi, di am taxawaay yu am solo yoo xam ne mi ngi koy amal ñi liggéey ci bureau bi si waxtu wuñ soxlawoo ku leen taxaw ci ay xéewal, rawat na jamonoy màggal yu mel noonu. Ndabi teraangaam yi du jóge fii dem si bureau ba, loolu sëriñ bi ñu la koy seereel te xam ne am nañ si ak cant bu wér-wér. Loolu lépp nag da ngay def ngir soññiwaat leen ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi ba tey jii moo si mujj. Loolu kon daa bokk ci liggéey bi ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa, mooy waxtu bu nekk mu leen nemmeeku, di leen toppatoo si fànn yëpp. Kon day mel ne dëkkandoo gi ñu dëkkandoo moom bureau bi jege fii, sant nañ si Yàlla bu baax a baax. Loolu kon ay kàddu cant la yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo nekk si bureau bi di si liggéey, rawat na soxna yi wax yu bëntoon nañu ngir ñu mën la kaa leeral ci sa kanam boo yegsee. Tey jii rek moo si mujj, teraanga yu bari bari la fi yónni, te saa su ko soxlaa la noonu lay demee. Kon loolu mooy kàddu yi waa Touba ca Kanam yi ñu doon yóbbante ci soxna si, doon la ko seereloo. Ginnaaw loolu kon soxna si, sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di la sant ci bis bii ak mbooloo mi nga àndal, di rafetlu bu wér-wér liggéey bu rafet bii nga liggéey. Nee na sant na Yàlla bu baax a baax nag ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi di Touba ca Kanam, wuy si gi nga ko wuy si. Nee na sant na si Yàlla bu wér-wér, waaye nag sant gi daa mujj nekk tawfeex ci moom, ndax yow kat waroo wuy si benn liggéey bu liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax barab bii nga toog muy pencum Paleen mii di barabu Cheikh Fall, liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek la xam. Kon bu nu wootee nga wuy si, loolu mooy li war a am. Waaye nag ko xam sa waajur Cheikh Abdou Lahad ak diggante moom Sëriñ Tuubaa ci yitte ak pas-pas ak ndongo liggéeyal Sëriñ Tuubaa, rawat na si dëkk bu sell bi di Tuubaa, bu nu wootee Touba ca Kanam, njabootu doomu Sëriñ Abdou Lahad dikk am taxawaay bii nga am noonu, noonu rek mooy li nga war a mel, mooy li nga war a def. Kon noonu mi ngi lay sant bu baax a baax. Neen daal dalay soññ ci li nga nekk la nga gën see góorgóorlu, ndax yow lii la si nga war a nekk, mooy it saa soo xëyee sa yitte yëpp nga jëmee ko si liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Nee na gis na taxawaay bi am solo bi nga liggéey si Touba ca Kanam, ba mbooloo mi nga àndal daaw ngeen liggéeyoon 21 million, ren ji ngeen liggéey 25 million. Nee na loolu positif ak pas-pas. Mi ngi lay sant bu baax a baax, di la si gërëm, di ñaan suñu borom gën laa dëgëral te gën laa kàttanal. Nee na it soññee gi ma lay soññee tamit ak sant gi ma lay sant dana si jaare di santaale sa mbokk yi nga xam ne yaa ngi ñoom yéen bokk sëriñ bi, di leen soññiwaale ñoom it ñu dikk ànd na yow liggéey bii, ndax ñoom kat taxawaay bii mu am ñoom ñëpp moom la war a am. Taxawaay bii nga am yow soxna Njaxat ak ku mel ne soxna Maam Mariam ak mbooleem soxna Touba ca Kanam yi, nee na mbooleem soxna njabootu sëriñ bu jigéen gi ñëpp taxawaay bi la war a am, ndax kat seen bàjjan yi fi nekkoon ànd na ak seen waajur ya di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba ku tudd ko ñu tudd leen. Kon nag liggéey Touba ca Kanam bii kat ñoom ñëpp dañ see war a fes, war si am taxawaay. Nee na kon mi ngi jaar sa jotaay bii di soññi sa mbokk yëpp ngir ñu gën a ñëwaat jàppaat ci liggéey Touba ca Kanam bi, ndax kat li ko si war moom mii moo leen si war, te ñi si nekk ñëpp yéen si nekkal. Kon nee na liggéey bi ngeen dolli si gën a fexe ba soññi seen mbokk ñu gën a ñëwaat si liggéey bi, gën kaa jàppaat baax a baax, ndax ñoom kat buñ ñëwee nag mbooloo yëpp dina maas ñëw. Kon sëñ bi ne mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di sant mbooleem waa Touba ca Kanam, rawat na soxna yi ci bis yii nii, ci fan yi ni ngeen ko fonke ak ni mu leen yitteele ba saa su jotee tamit ngeen bàyyi seen yëpp, seen yitte yëpp ñëw. Nee na mi ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu moom dafa leen si ndimbal ak tawfeex. Nee na it mi ngi sant ñi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bi ci organisation bi ak ñi def waxtaan ku mel ne El Hadj Diop, ñoom Serigne Cheikh Gueye, ñi nga xam ne saa su ne ñu ngi bàyyi seen yitte ñëw taxawu liggéey bi. Nee lu am solo ndax ay ndaw ngeen kat, àdduna soxla leen, waaye nag ngeen jël seen ndog yëpp fas yéene ko jox Sëriñ Tuubaa. Nee na saa su dikkee tàkkusaan dana gis ne lu basang ku fi lal yéen a ko lal, yéenay defar liggéey bi lépp yem, bu ñëpp demee ngeen laal basang yi. Nee na mi ngi leen di sant bu wér wér, di leen gërëm. Nee na yéen ñëpp mi ngi leen di gis te ràññee loolu baax a baax, waaye nag mi ngi leen ñaanal Sëriñ Tuubaa mi ngeen defal mu dëgëral leen te kàttan leen, defal leen ay xéewal. Kon sëñ baa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di soññewaat ci bis yi nga xam ne mi ngi suñu kanam. Donte noonu tey suñu baytal mi ko doon jàll nekku fi, waaye bi gën a jàmpal ak mooy bisu suba bi muy Touba Kajoor ak Louga. Sëñ bi nee mi ngi soññ waa Touba ca Kanam ñëpp ñu commencé ko bàyyi xel. Dana bëgg sëñ Cheikhouna du yóoni mi ak sëñ Cheikh Abdou teewal ko Touba Kajoor insha Allah rabbi, ànd ko ñi mu war a àndal noonu. Kon moom ndigal loolu la joxe sëñ Cheikhouna du yóoli ak sëñ Abdoulaye Mbacke, insha Allah rabbi suba dana ko teewal Touba Kajoor ngir ñu mën a taxaw liggéey ba. Taxawaay bu am solo ngeen am si jumaa ji, Chaque samedi ngeen dem liggéey. Nee na mi ngi koy bëggee bu baax a baax, ndax kat xam na liggéeyu Touba Ca Kanam bii ak liggéeyu jumaa ji day benn. Te yëg na ne samedi ju jot da ngeen takkatoo dem sa jumaa ja, seetal ko mu set wicci, ba mbooloo ya fay ñëw chaque samedi di liggéey, ñi seeti jumaa ji xam na ne kat mbooloom Touba Ca Kanam saa su ñëwee nag seen liggéey bokk na si yi gën a pësteefu, gën a farlu. Nee na ko loolu mi ngi sant baax a baax, te ràññee na si baax a baax taxawaayu soxna Njaxat mi ak ñi mu àndal. Kon sëñ bi nee na mi ngi leen sant baax, di leen si gën a soññwaat, ñu gën kaa fonkaat. Te nee na saa su ngeen dikkatee si jumaa ji, bala ngeen a génn, na ngeen fa ñaanal suñu borom gën a sàmm Touba Ca Kanam, gën ko aar baax a baax. Kon sëñ Seexuna ak sëñ Abdou Lahad Jatara ak sëñ Cheikh Abdou Bousso ñu fi teewal sëñ Afi, sëñ bi ne mu leen nuyu bu baax, di leen sant, leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي. فاز سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي. رضيت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأغناني وأكرم به ربا. رضيت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأغناني وأكرم به ربا. بذكر حكيم عن جنابه.